محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Yàlla alhamdulillah, man jox naa ko samay aajo. Xutbu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo.
Waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram, tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawal, tableau caabi. Place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke, Poulaye Baye Diop. Boo nee Xelcom xéewal nag yeneen i leeral. Am nañ huile de baobab, am nañ fenugrec, am nañu itam grain bi, am nañu itam poudre bi ci yow mi ko ittewoo. Garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde. Ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax. Ngeen bàyyi ci xel bu baax. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi, Poulaye Baye Diop rek. Foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan. Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaxim ngir jaami Yàlla yi mën a dëkke wér gi yaram ak naataange, wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér gi yaram. Man DJ Mbaye normal daal, Xelcom xéewal laay.
Mën nga ko woo ci 77 900 13 86, 77 900 13 86.
Nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono jamono.
Subhanahu wa taala. Ñoo ngi seere ne amul benn buur bu ñuy jaam te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seere ne mooy jaamu bi Yàlla suñu Borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla na mu ci moom texe. Ñu ñaanal suñu way dawlu yee ci barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal Yàlla nañu suñu Borom saxal ci njub ba faaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla suñu Borom, dëgg-dëgg ragal ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandiku ko ay tereem. Bokk jullit yi, ñoo ngi ndokkeel suñu bopp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne dugg nañ ci. Ñaan Yàlla suñu Borom lépp luñ ci jaamu Yàlla ko nangu. Ñaan Yàlla suñu Borom lépp luñ ci def ci ay njuumte mu jéggal ñu ko te soppi ñu ko aw yiw. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Mbokk mi nga xam ne gëj nañoo gise, nañ xam ne bisu jege ñante wala bisi jege ñante, bisi yéwanoo ñëw na. Yow mi nga xam ne sa perte yàgg na, loo daan dugg rek doo ci jële la nga bëgg, weeru yaxantu ñëw na, yaxantu boo xam ne borom du ci jële mukk ak perte, waaye ak tono rek la ci jële. Weer yi mooy weer woo xam ne képp koo xam ne jege woo ci Yàlla, na nga xam ne kon yow da ngay gën di sori Yàlla. Weer la woo xam ne, mbokk yi, képp ku ci yëgul Yàlla, na nga yëg ne yow sa yëg Yàlla da ngay gën di sori. Weer la woo xam ne yërmaane la làmboo, njëggal la làmboo, goreel nit ki sawara la làmboo. Muy weeru njëggal kon, di weeru yërmaane kon, di weer woo xam ne mën naa wax ne daara la, di daara suñu Borom, mu war cee jàngal, yar ci ay jaamam. Xam nañ ne weer wi la ca jiitu mooy yëg ne ndigalul Yàlla la, mooy koor ndigalul Yàlla la yum ñu digal man yéen, man ak yéen, ñun jaam ñi. Ci jëfe ndigal yi ca la ñu amee lañu ci Yàlla dig, wala boog ca la ñuy jotee ci li ñuy Yàlla dig ci képp ku jëfe ay ndigal. Bokk jullit yi, Weer la woo xam ne saa bu ñëwee, jaam bi ngëmam dafay war di dolleeku, aw yoom dafa war di dolleeku, waaye ak yëg-yëgam diggam ak boroomam daa war di dolleeku, waaye yëg-yëg bi mu war a am diggam ak mbokki jaamam sax, yëg-yëg boobu daa war a dolleeku. Moo tax weer la woo xam ne saa bu ñëwee, borom pas-pas yi dañuy daal di yëg ne ñoom kat weer wi seen weer la, ngir ne weer woo xam ne dalay tere lekk, tere la naan, tere la mboolem xeeti bànneex. Xam nañ ne bànneex ak bakkan ak seytaane ak duniya, ñoom ñooy nooni doomu aadama. Te ñooñu seen lëkkaloo googu, bu weeru koor ñëwee dañuy daal di néew doole. Mooy nit ki saa bu bàyyee lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ak ya ca aju, day daal di ne bakkanam day daal di néew doole. Saa sa bakkan néewee doole nag, yow da ngay daal di mën a am ci moom doole ba def li la Yàlla digal na nga ko bëggee. Moo tax nga xam ne mbokk yi, weeru koor weeru taxaw guddi di naafile, weeru jàng alquran, weeru joxe saalal ci yoonu Yàlla, weeru umra, waaye weer la woo xam ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ci weer wi la gënee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana ya. Su weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana ya. Am na beneen riwaay bu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne su weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti asamaan yi, dañuy tëj bunti sawara ya, waaye dañuy jéng seytaan yi. Ngir wane na mbokk yi, koor, jaamu Yàlla yi ñuy defal Yàlla, bokk na ci bi ko ci gënal moom koor. Moo tax Yàlla nee na ci hadis qudsi, doomu aadama lépp lu mu jëf moo ko moom, te mooy des na ko fay. Nee na ba mu des koor. Nee na koor ma man Yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Loola mbokk yi, kon suñu borom maa ngay xiirtal jaam yi bu weer koor ñëwee, kenn ku nekk yees la sa pas-pas sa diggante sa borom subhanahu wa taala. Koor nag mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy bàyyi dara, bàyyi loolay tekki. Suñ nee koor ci sariya nag, dañ naan mooy bàyyi ak bàyyi goo xam ne da am lu ñu koy jagleel. Bi ma ana mooy bépp mukallaf su weeru koor ñëwee day yéene ci xolam bàyyi lekk bu fajar jotee, bàyyi naan, bàyyi see soxnaam ak mboolem xeeti bànneex yi ba jant bi so. Loolu mooy koor ci sharia. Bàyyi nga lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem xeeti bànneex yi li tàmbalee fajar ba jant so. Koor moomu nag mbokk yi, jëlal naa payu Yàlla gi de, waaye njariñul àdduna li rek ak njariñul yaram wi nga xam ne moom yow mi koy def yaa da nga ko ci amee, jar na ko. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne koor dana ko am mooy day dammu bànneexu bakkan. Ñun ñëpp xam nañ ne bakkan bànneex rek la bëgg, waaye bu weeru koor ñëw da ngay gis ne mboolem loo tële woon ci xeeti jaamu Yàlla, day gis ne am nga possibilité def ko, ngir ne ki la ko doon, ki doon dox sa diggante ak moom néewal nga ko doole. Mooy bi nga maree tamit gis nañ ne bu takkusaan jotee diggante timis ak kii, doomu aadama nga yëg ne yow bariwaa na loo doon xemmem ci yu baree bari yëgatoo ko. Ngir lan? Mooy bakkan bi néew na doole ba soo bëggee jàng alxuraan da nga ko man, loo bëgg a def da nga ko def ngir ne sa bakkan moom nga ko. Bokk yi, koor bokk na ci njariñ yi, day tax xol bi di mën di xalaat, xel mi di xalaat diggam ak boroom subhaanahu wa taala. Waaye bokk na ci njariñ yi, biir bi noppalu gi bi noppalu ci lim daan jël ci ndox, lim daan jël ci aw ñam, mu mën a am mat lu mu néew néew 8 waxtu ba jàpp 10 waxtu yoo xam ne defoo ca dara. Loolu noflaay la boo xam ne Dana la jariñ ci sa wér gi yaram. Bokk yi, bokk na ci koor li muy jariñ mooy day tax ñun ñeneen, maanaam sunu deret yi ni mu dawee sunu yaram, boo wooree fi deret yi daan jaar day na mu yaatoo woon dafay xaw a xat tuuti. Loolu mooy tax it ñu ne comme seytaane ni suñu deret yi dawee ci ñun noonu lay dawee ci ñun, ñu ne mooy tax seytaane yi bu weer koor ñëwee ni mu daan mënee sàggalloo jaam bi dootu ko mane ko nam ko mane woon. Loolu bokk yi bokk na ci njëriñul koor. Bokk na ci njëriñul koor mooy day dox sa digganteeg mooy Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bàyyiwoo waxi neen, bàyyiwoo jëfi neen, Yàlla amul soxla ci sa bàyyi lekk gi ak bàyyi naan gi. Kon ndeke bàyyi lekk gi ak bàyyi naan gi daa war a ànd ak bàyyi lépp lu Yàlla xaraamal. Waaye bu dee yow lekkoo naanu waaye teewul nag yaa ngay jëw ci koor ga, yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngay jël alali jàmbur, yaa ngay rambaaje, yaa ngi kon yow na nga yëg ne dangaa bàyyi lekk bàyyi naan képp, waaye nag Yàlla mu diggu la ca loola dara. Ndax lan? Képp ku bàyyiwut lu xaraam Yàlla xaraamal, boo bàyyi lekk bàyyi naan Yàlla du su am soxla. Kon ndeke koor daal bokk yi lu am solo la lool. Ku fi Yàlla bàyyi nag nga fekk ko ci wér ak tal, la nga war a def mooy lépp loo mën ci lu baax nga def ko ci, te xam ne Yàlla moom moo xam kan mooy fekki déwén, Yàlla moo xam kan moom la fi kooru déwén di fekk. Waaye ñun ñii nga xam ne Yàlla bàyyeegoon nañ fi ñu um nii tey ñaan Yàlla ñu jeexal ko ci jàmm, lépp lu ñu mën ci lu baax bokki nañ ko def ci jàng alquran, ci tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng xasida, jàng loo mën a def ci tur Yàlla nga def ko ngir Yàlla. Naafee loo ca man guddi gi nga bañ a topp sa bakkan, waaye loo man ci tax naafile nga def ko. Jëlee naa naafile nga def ci jàkka ji, waaye yi nga war a def sa diggante yow képp bokki loola lu am solo la. Ñu Yàlla jox wërsëg yi lañ ca man ñu delloo ko ci yoonu Yàlla, loolu it mbokk yi lu am njëriñ la. Naka noonu it ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw ñu bañ leen a fàtte mbokk yi, di leen ges ngir am na ci ñoo xam ne kat ñoom ñooy ànd di mar di ànd di xiif, waaye bu ñu demee ba war a ndogu nag ñun Yàlla jox nañu loo xam ne joxu leen ko. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax baax. Loolu mbokk yi maa ngi koy bàyyi loo xel. Fa ngay jeexale mooy kii woor ëllëg, woorkat yi ëllëg suñu borom tabaraka wa taala dana leen jox ca àjjana mboolem lu ñu bàyyoon ngir jëmmam ji. Li nga bàyyi woon a naan fii ci àdduna ngir Yàlla, xamal ne sa mar woowee ëllëg Yàlla dana la jox loo xam ne boo ko naanee dootoo mar ba faw. Subhanallah. Yow mi bàyyi ñam xiif ngir Yàlla, ëllëg ci àjjana Yàlla ma nga la fay dencal ndogu loo xam ne boo ci ndogoo dootoo xiif ba faw. Bokki loola, yow mi bàyyi sa soxna bëccëgu weer koor bi séqu leen dara, yégal ne Yàlla dencal na la al xuurul ayni, xuurul ayni ci àjjana, ñoo xam ne ñoom azwaajun mutahhara lañ, ñoo laaj ci lépp. Loolu nag mbokk yi Yàlla nga koy dig nit ñu ko dig mën ak yéen saa bu ñu génnee àdduna ba war a dem yawmal qiyaam, ba war a dugg àjjana. Yàlla ñu Yàlla boole ci kuréel boobee. Allahuma la tada lana danban illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.